Ci yëglekaay yi dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca nataalu Amadou Ba, premier bu Sénégal, moo ne fàng ni dalji ci mboolemu xëtu yëglekaay yi génn ki tey ji. Mal ko wax de, bés bi la journée moom Amadou Ba la ñu tànn ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle de 24 yi. Yëglekaay groupe E-Media bi ne moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall moom la tànn nag, ndax liggéey bu toll ni bayal moo koy xaar diggam ak waa APR yi ak opposition bu Sénégal. Bés bi la journée bu dee Amadou Mame Diop ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñoom ñaar ñëpp tënku nañu ci ndigalu njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw tànnee fam ci Amadou Ba. Aly Ngouille Ndiaye moom tekki na ndombal tànkam. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la, ndax ministre bu ñu dénk mbay mi ci Sénégal nee na àndul mukk ci décision bi. Looloo waral mu gedd génn abala gaay yi, looloo waral mu gedd génn coalition Benno Bokk Yaakaar. Lii jamono jooju Abdoulaye Daouda Diallo moom parti bi la may ndax kenn dégg ko ginnaaw tànneefu Macky Sall jëm ci Amadou Ba. Mame Boye Diao fépp ba noppi ni ëllëg dina wax dëgg lan mooy taxawaayam ginnaaw tànneefam gii ci premier ministre Amadou Ba. Yëglekaay groupe E-Media bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal ba woon, njiitu réew mi Macky Sall dalal na ko ca pala ba ñoom ñaar daal ñu waxtaan. Sud Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall samp na Amadou Ba ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi daal ñu dëgmal. Looloo tax ba Aly Ngouille Ndiaye gedd génn coalition bi ndax tegg na nomba tànkam ci biir gouvernement bu Sénégal ba noppi ni ba ngay xool dëgg ak gaayam daal ban yor lay jaar fii ak élection ñu dëgmal. Yëglekaay bi ne Mame Boye Diao tamit nee na ëllëg dina génn ci pataralam gi lu wax dëgg ci ëllëgëm ci réewum Sénégal. Mu ngi ñaaw de, mu ngi ñaaw de. L'Observateur ne moom am ba la njiitu réew mi Macky Sall xalal kay yoonu pale ba ci élection présidentielle 2024 yi, ndax mooy doon candidat coalition Benno Bokk Yaakaar nara defante gars yi samp seen nënd ñoom ñëpp jëm ci élection présidentielle yi daal ñu dëgmal. Taxawaay moom premier ministre bu Sénégal, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, jàngat lu rëy la ci yëglekaay groupe Futurs Médias bi def ci xërëb bu njëkk tey ji. Le Soleil ne ginnaaw 2 weer yoo xam ne sekk nañ ko waxtaan xool xoolaat, président Macky Sall tànn Amadou Ba ngir mu doon mbëru coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi daal ñu dëgmal. Te tànneef gi moom Amadou Ba lépp nag ñu ngi ko teg ci compétence professionnelle am, fonction déterminante am ak liggéey bi ak travail ak homme d'état gi mu doon. Li war a tànneefam bi ci kanamu gaay yi nga xam ne ñoom ñëpp sampoon nañ seen nënd ngir wutu président Macky Sall ci bopp coalition Benno Bokk Yaakaar. Libération ne moom mi ñu tànn di Amadou Ba nee na nag nangu na tànneef gi ba noppi ni ma ngay woo gaay mi yëpp ngir ñu doon benn, àndandoo ngir am ndam ci élection présidentielle 2024 yi. Aly Ngouille Ndiaye Libération ne waxtu wooy ko tekki na ndombal tànkam abale gaay yi ndax war na ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall ba noppi xaalu yoonam, ndax nag nga yëg nga ñàkk yëg ay kaddu di moom mooy ay kaddu tayam, ndax moom Aly Ngouille Ndiaye nee na daa fas yéene samp ndëndam ci élection présidentielle daal ñu dëgmal. Yëgle kaay bi ne waxtu wi nag dara leeragul laa lay wax ni ci mbiru Abdoulaye Daouda Diallo ak Mame Boye Diao, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn xamagul ba tàng la ñuy taxawee ginnaaw tànnee fa Amadou Ba ngir mu diriger coalition Benno Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ne en tout cas Aminata Touré nag ma ngay sampal ndënd Amadou Ba ngir ñu def jàkkaarloo face à face, corps à corps, samp débat dëgg seen diggante. Walfadjri ne am kay waxtu wi mooy diriger coalition Benno Bokk Yaakaar, ay force ak li mu tële moom Amadou Ba. Yëgle kaay mu koy faram-fàccee benn par benn. Rax ci dooli ne sagara ngi xeeñ kër njiitu réew mi Macky Sall, ndax ci tas la jëm ginnaaw taxawaay bi nga xam ne gars yi daal amee nañ ko, ndax bu ñuy àndee ci ndogalu njiitu réew mi Macky Sall ña des nag jàpp nañu kon mukk ne du ci dal, ndax fas yéene wu tëgg mukk ci dogal bi. Robert Bourgi li war dëgg Amadou Ba mooy mu teg tànkam fokk njiitu réew Macky Sall teg su bëggee am ndam ci li ñu ko dénk. Bés bi la journée, coordinateur Puma, maire bu walal de Moussa Sow nee na ànd na ba jeex tàkk ci tànneefu Macky Sall njiitu réew mi jëm ci Amadou Ba, ba noppi di woo ñëpp, militants yi ak sympathisants yi ba ci porteur yi, ñoom ñëpp ñu jàppale Amadou Ba ngir ñu am ndam ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Moussa Sow ne loolu nag mooy continuité dëgg laa lay wax ni ngir ñu mën a wéyal vision bu njiitu réew mi Macky Sall. Moom maire bu walal day yamu ca, ndax dana nag ni ki tey ji lay door liggéeyam ak jàppalem jëm ci Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi. Tribune yéene kaay ne keneen ngi fësal jàppalem dëgg ci Amadou Ba di Jean Noël Ndong, ndax tam responsable APR bi ci France nee na compétence Amadou Ba ak i engagement moo waral tànneef gi. Rax ci dool ne Amadou Ba nag am na atu yëpp ngir doon cinquième président bu Sénégal. Moom Jean Noël Ndong di ma ngay war responsable APR yëpp ngir ñu booloo doon benn, wuyoo lu ñu nduroo ngir ñu am ndam ci élection présidentielle ñu dëgmal. Mamadou Talla ci Laas ne tànneefu njiitu réew Macky Sall mi nag tànneef bu cohérent la te itam ju judiciaire la ngir ñu mën a wéyal plan Sénégal émergent ba noppi dëgëral liggéey bi nga xam ne njiitu réew Macky Sall def na ko fi. Moom Mamadou Talla nag ni noppi na tënku ci ndogalu Macky Sall bi fësal njàppaleem jëm ci Amadou Ba, laata mu ñuy xamal ne dina xar tànk tubayam ngir ñu am ndam ci élection yu dëgmal ca Kanel ak ci diaspora bu Sénégal. Moom ministre Mamadou Talla. Moussa Baldé ci Laas ne Amadou Ba liggéeykat la, loolu waral na tànneefam gi. Mansour Faye ne tànneefu njiitu réew mi Macky Sall mooy sunu tànneef, maanaam ci ko gàttal ko Macky Sall tànn moom la ñuy topp. Tribune yéene kaay ne Benno Bokk Yaakaar kay tasaaroo la gën a jege waxtu wi, ndax Aly Ngouille Ndiaye tekki leen ndombal tànkam, Mame Boye Diao ci tànk yooyu la nekk, ndax bu tekkee ndombal tànkam woon ginnaaw Macky Sall njiitu réew mi ak coalition Benno Bokk Yaakaar bu mu betti kenn la lay wax ni. Donte nag ubbi na parenteer waxtaan moom Mame Boye Diao njiital CDC. Abdoulaye Daouda Diallo nag ne ma ngay consulter base am ngir samp APR authentique. Critique ne lu ëpp 169 fan la Amadou Ba am ngir convaincre électorat Sénégal.
Bi ngir doon juróomeelu président bu Sénégal. Libération ne waxtu wi ñuy waxtaanee candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, mbëkk maa ngi def loolu ak loolu ci biir réewum Sénégal, ndax ci juróom 2 fan lu ëpp 789 ñoo dëkk ci Espagne, te ñoom ñëpp ci géej gi leenu jaaree. Bokk na ci 15 soxna ak 10 nit yoo xam ne amaguñu 18 ans. Enquête yéene kaay ne week-end wii nag waa Maroc dootuñu ko fàtte bu mukk laa lay wax ni, ginnaaw suuf sa yëngu ca dëkk ba. Bés bi la journée, lu ëpp 2000 nit ke ñoo ci ñàkk seen bakkan, 2400 am ci gaañu-gaañu. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Libération ne ginnaaw suuf sa yëngu ca Maroc, am na ci benn doomi Sénégal boo xam ne comme dañoo ñàkk bakkanam te Medoune Sall lay wuyoo. Doy na war. Yëgle kaay bi ne kilifa réew mi nag dàqu jël ay sapeur pompier yabal leen ci dëkk ba ngir ñu wàllu waa dëkk ba ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne la ñu nekkee ak yëngu-yëngu suuf gi. Walf Fadjri ne picc ngi ci kaw, xel maa nga ci suuf, ndax doomi Maroc yu nekk fii ci Sénégal ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk ginnaaw yëngu-yëngu suuf yi am seen dëkk ba. Yëgle kaay bi ne kilifa réew mi nag doo sàgg ne ñoo nar a tollante la ñu defoon ci Turquie ginnaaw seen njàppandal yóbbu tamit ay nit ngir ñu jàppale secouriste yi nekk ca Maroc. L'Observateur ne musiba dëgg nag moom ca Tambacounda, ndax benn kankurang lañ fa jàmpaak mu dee, te waa ji ñu jàpp ne moo def lu mel, gars yi dañu wëlbatiku dem song seen kër ba noppi taal ko ba mu defi doom. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Tribune yéene kaay loolu nag doy na waar lool, waaye li ko gën a doy waar daal ma nga xewee ci kër Mbay Fall, ndax ñaar ñu doon bëggante la seen mbir mujjee nekk musiba dëgg ci réew mi. Yëgle kaay bi ne xale bu jigéen mi nag dafa ne doyal na sëkk ak waa ji mu doon gënal ba sàkku seen relation ngir mu jeex. Waa ji mu ne sulo wanaa sulool nag jël paaka rendi ko moom xale bu jigéen bi. Mais da ngay seet loolu rek.